Ku bëgg a rendi Sénégal nga ñëw rey ko te ñibbi. Yal na Yàlla dimbali, mais métti na de.
Métti na kay.
Gis nga démb waaju wut puus puus teg ci yàpp mbaam di jaay ci dëkk bi. Xanaa yéemu nga. Yal na Yàlla dimbale. Ñu ne dëkk sàngam la dëkk.
Ci
Waaw.
Foofu itam dafa mel ni taxawaayu kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi itam dafay engagé wu. Waaye xam naa liñ ci nar a wax moom bëri na lool.
Ah, yéema na de.
Ñu ñëw ci question bi mujj, nekk ci mbirum koor gi ak jaamu Yàlla gi. Muy njeextalu koor gi ak zakatul fitr, muy azakay muddum koor bi nga xam ne ñëpp war nañ ko génnee, ñi nga xam ne woor nañu ko, wooruñu, jullit yi daal. De manière générale. Naka lañ ko mën a génn? Dañuy gis ñu koy génnee ci ceeb wala ci dugub ak yooyu. Xaalis gënul wala?
Waaw, xam nga ki ko doon def muy alayhi salaatu salaam, daf doon jàngal jullit benn solidarité bu am solo. Boo jëloon sa téléphone tey, nga calculer ma 14 millions personnes, ku ci nekk joxe 800 francs, ñaati milliards ngay am? 14 millions personnes, ku ci nekk génn ci aw ñaqam 800 francs, ñaati milliards ngay am?
Dana bëri de.
Dana bari, mais duñ ko nose. Dañuy bàyyi rek ku nekk génne. Boo génnee ci mbedd mi, jàpp ne sarax nga yor, nga jox kii 100, jox kee 100, jox kee 100, 100 francs yi kii mu jënd ci këriñ, mu jeex. Mais bu ñu ko dajaloon muy 18 milliards de plus. 18 milliards de plus. Régions yi ñaata lañ? Régions yi Sénégal ñaata lañ? 14 régions. 18 milliards, ku nekk ñaata la ci mën am ci milliards?
Di nga am benn de xam.
Waaw, ku ci ne jox la benn, denc 4 mille, denc milliards yi ci des. Bu déwénee ñu defaat ko, bu déwénee ñu defaat ko fii ak 10 at, ñaata la milliards yi asaka yu di def ci réew mi?
Ndax du xeex ndóol?
Dana ko weesu. Xeex ñàkk.
Xeex Ñàkk, waaw, ñàkk.
pour bañ wax ndóol. Dégg nga. Waaye fi ne asaka jii di asakay alal, mun la ko suñu borom def. Donc weer wi ñëwati na, bu ñu wooree incha Allah ba am 28 fan, génne ko jot. Génne ko boobu nañu génneel ko 800 francs. Am na ñu koy organiser dajale ko, am na ñoo xam ne ñu ko organiser, ñun ca lañ bokk, ñun nga xam ne ñooy waa Ali Imran. Dañ koy dajale, dañ ko dajale ba mat dara, ñu seet kenn, ñaar, ñett, ñu jox leen ko, mu nekk seen départ ci ñoom, duutuñu yalwaan bu déwénee, waaw.
D'accord.
Donc noonu la.
Bu ko jullit bi joxewul, lu ko ci nar a fekk?
Ku ko joxewul, li muy tekki mooy dañ laa laaj benn dossier, mu am document bu ci manqué.
Ci Kon doo admis de.
Kenn du ko recevoir. Déedéet, dañ koy laaj benn dossier pour ab liggéey wala pour dara, mu joxe ko, am bu ci manqué, maanaam kayitu juddoom ñëwut, wala boo carte d'identité photo légalisé ñëwut. Dossier bu ñu koy def, dañ koy recevoir.
Dañ koy classé.
Dañ koy classé.
Te complément de dossier moom, c'est pas possible.
Très bien. Képp ku woor nag ba koor gi jeex te génn asaka mu dum koor, yàgg koo yem.
Amul complément de dossier.
Déedéet, génne rek. Yàlla na Yàlla dimbali. Jërëjëf ci laaj bi am solo bi.
Jërëjëf oustaz. Ñu ba balaa may ñëw si ndenkaan bi. Wax nga zakat, même ci zakat bi ñuy génnee ci li nga xam ne moom la ñuy fàggu. Est-ce que boobu itam kenn mënu koo sembat?
Ah kay.
Ah, mën nañ ko sembat.
Dañ ko war a organiser. Xam nga ñun réew mi déggoon naa fi ñuy wax waqf. Waqf dafa am lu ci waqf islami, waqf boo xam ne mooy asaka yooyu yëpp bu ñëwoon tey organiser ko. Asaka yi alal yi, xam nga lii moom 18 milliards la. Léegi ëpp na foofu ay 60, ay 100 milliards la doon. Mais lu lan la fi liggéey? Lan la fi asaka liggéey? Te asaka la fi ñëwoon pour xeex ñàkk. Mais nañ ko bàyyi mu xeex ñàkk. Waaye fi nañ koy bàyyi nii rek, ku génne boo joxee Aliou Sall 50 000, bu la taggulul say maam way la remercier la, bu déwénee ne du am. Waaw.
Te mbirum borom bi la.
Ci mbirum borom bi la. Yàlla na Yàlla dimbale.
Amin.
Alhamdulillah.
Jërëjëf sa si tontu yi. Leer na, jaajëfal nañ la bu baax. Balaa ñuy dem rek, ñu ñaan la nga dénk ñu.
Waaw, ma dénkaat leen dénkaane koor gi moom lépp daanaka benn dénkaan la. Mooy nun ñëpp nu fexe am jom.
Gis nga ñun ñiy firi, dañ daan di ñi laalakum tattaquna, ndax ngeen ragal Yàlla. Nañ la ko firi lay jom rek. Koor dafa bëgg ñu am jom. Am jom mooy tax doo tooñ sa morom, doo tooñ sa borom, doo dugg la sa yoon nekkul, doo def luñ lay xeebe. Ku am jom du def yooyu. Te koor loolu rek la ñu doon dimbali si pour ñu am jom rek.
Jom ngay gën a matale boo xool.
Waaw. Seetal loolu rek, laalakum tattaqun, kutiba alaykum siyaamu. Sunu Borom dama farataal ci yéen koor, yéen ndaw ñi. Kama kutiba ala lazina min qablikum, ni ma ko farataale ci ñi leen magoon. Laalakum tattaqun, ndax yéen gone yi ngeen am jom. Yàlla ñu am jom waay.
Amiin waay.
Jërëjëf ci laaj bi.
Jërëjëf Oustaz.
Ndénkaan baa ngi noonu, ñun ñëpp nu bokk rek. Tabaarkàlla.
Jërëjëf, kon ba beneen yoon incha Allah.
Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xam naa ba ñu jóge ci koor gi jombul ñu daal dellusiwaat di ko def par vendredi ni ñu ko daan defee, ndax bi vendredi dañ doon génn ci région yi, ci station yi Sud FM yi. Chaque vendredi ñu génn, moo tax daaw ñu ko def vendredi, di ko indi ay mardi yu demee ni yooyu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di xaar gaa yi ci téléphone bi fii ak minute yu gàtt. Jërëjëf ñu seetaan ci biir réew mi, ci bitim réew ñëpp, tabarakallahu. Benn xaaj bi moo ci des, muy xaajub ñetteel bi, te xaaj ñi nga xam ne ñooy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew te bëgg ànd ak ñu jotaay bi mbaa ñu am laaj bu ñu bëgg a indi. 77 ngeen di woote, 883 41 83, 77 883 41 83 ci ngeen di woote, nu ànd ci jotaay bi. Dese nañu lu toll ci 10 simili, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, sunu waxtaanu tey mi ngi jëmoon ci ila Ramadan, troisième et dernière partie. Ñu toll ci fan yu mujj yi. Buy dem Yàlla ñu fi bàyyi, bu del siwaat Yàlla ñu fi fekk. Bi Coulibaly jóg léegi ñu nekkoon ci azaka muddi koor yi. Muddum koor ñépp la war. Tey bu fekkoon Pape Ngagne daf ne mboolem ku yëngutu ci Sénégal 7 na nga indi sa muddi koor. Entreprise bale wax ko, société bale wax ko. Waaw, société bale wax ko. Ñépp wax ko, ba ci daara yeeg lépp wax ko. Ma ne buñ ko dajalee mu nekk 18 milliards. 14 régions yi ku ci nekk ñu jox la ci milliard. Waaw, 14 régions. Mu des 4 milliards. 4 milliards yooyu ñu jox ko daara yeeg handicapé yi. Bu déwénee buñ ko defaatee, région bu amoon milliard ñu joxaat la milliard. Milliards yooyu mën na faa def tool yoo xam ne bu ciy technicien àndee jàngale saf leen teñ doylu. Léegi tey dutuñu jëggaani ceebi jàmbur. Léegi tey bu guerre amee ca Ukraine ak Russie duñ ko yëg. Rawatina bu nu Yàlla baaxee ba sunu essence bi, gaz bi, defe naa noonu la ñu commencé ko récolter, commencé root. Waaw, sunu TER bi di daw, BRT bi di daw, car-car, suñu pont yi jag, ñu décentraliser, génne ministères yi biir Dakar, yóbbu leen ci région yi. Penc mi féex, macha Allah. Dem ma déggee ministre bi yor wàllu sport di wax ne dañuy abbu stade, kontaan naa lool, Yàlla xam na ko. Waaw, dañuy abbu stade. Ñu ne dëkk réew sàngam ak réew sàngam danoo bëgg ñëw seen stade bi, nuy luwee leen ko, ñu fubal fi. Xam naa luwee leen ko ba noppi luwee leen supporter moo dul yomb. Luwee leen stade bi, luwee leen di supporter moo dul yomb. Ndax douzième gaynde moom, mu ngi noonu daal, naa yem foofu. Waaye damaa bëgg a wax ne rek, nunu góorgóorlu ci sunu réew mi, ndax mu suqali ko dox. La gën ci doxalum réew nag mooy defar suñu jikko yi. Sëriñ Abo Mbàkke radiyallahu anhu nga dëkkoon ci usine benn tëli.
Jumaa jooju nekk ci buntu marché Ngelaw moo ko doon jiite. Dana mas di waxtaan, mu ne ma dafa am comme sa laaj Sëriñ Tuubaa ne ko addiye nit di defal waajuram bu ci gën, addiye ñu doom di defal waajuram, jan addiye ci gën? Mu ne ko addiye njub. Waaw, suñu aboom moo ko nettali, mu ne ko addiye njub. Cey, kon nun fi mu ne tam ci sunum réew, nun ñëpp, ndax li fekk ñu ngi naan jikko yàqu na, jikko yàqu na, du jag. Lu tax? Parce que ku ne day jàpp ne jikko yàqu ji du moom boo sama yàqu. Moo tax rek nga dégg jikko yàqu na, jikko yàqu na. Waaw, su fekkee dañ naan jikko yàqu na te kenn jàpp ne ci moom la yàqoo, du jag. Déedéet, li koy jagal mooy kenn ku nekk ñun départ ci boppam, teg ci njabootam rek, lépp jag. Waaw, ndax njaboot gu ne ci kër lay xëye. Te it mbokk yi, àdduna moom dafa yàgg di lool, te li mu yàggati yàggati, mat ak doomu aadama ko gën a yàggati. Waaw, kon nag xu anfusakum wa ahlikum naara. Koor gi da ñëwoon na pour jàppale ñu ci. Mi ngi nii di dem nag. Waaw, mi ngi nii di dem nag. Yàlla na Yàlla fekk, yàlla na koor gi fekk takk nañu suñu bagage yëpp, bàkkaar yeeg tooñ yi, def koy ëmb, def ko ci kees, jox ko mu yóbbaale ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew yi lépp nag, di topp jotaay yi. Léeg-léeg sax ma gis gaa yi TikTok ci dara dagg nu mu tuddati. Yàlla nay njariñ, yàlla nay njariñ. Sunu mbokk yenn ca caméra yeeg réseau yi, tabaarakalla, yàlla yokkal leen barke, dafa leen tawfiix ak jubóog seeni patron. Pape Ngagne mi jiite kër gi, ñaanal ko sunu borom mu barkeelal ko lool, moom mbuub ak ñi mu koy àndal ñëpp, journaliste yeeg caméraman yeeg techniciens yi lépp, tabaarakalla. Ñu ngi leen di balu àq, ndax ku wax ak nit daaw ba ren, ku wax ak nit daaw ba ren, mën naa am mas ngaa wax lu ko déranger mbaa lu yëkkatiw fitam. Jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla boole nu sàmm, def jàmm ci kër gi, def ko ci Yoof gi, def ko ci li ko wër, def ko ci réew mi. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.